Jërë ngeen jëf. Xam ngeen ne L'abbé Jacques Seck waroon naa ñëw ci jotaay bi, mais dafa am ngànt. Toussaint Manga moo fi jël kàddu 2 minutes rek ci turu jàngu bi. Toussaint, bismillah. Dalal leen Toussaint Manga.
Merci Cheikh Omar. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Mën naa ne jotaay bi war naa ko mën a fekkee, war naa ko mën a fekkee si ñaari tànk. Benn, damay militant si Pastef, waaye ñaareel bi doomu daara la. Doomu daara la parce que si diine chrétien, si jàngu ba am nañ fa ay daara. Ma nekk produit pur séminaire yi nga xam ne fa la ñuy former jeunes yi, fa la ñuy former xale yi pour ñu mën a jàng diine chrétien. Donc tey jii nii day yomb si man trop pour ma mën a comprendre importance su diine si formation, muy daara, muy séminaire ak lépp lu mu doon, parce que foofu la ñuy jàngalee nit ay valeur, foofu la ñuy wonee nit jub ak dëgg. Donc damay rafetlu jotaay bi di wax rek ni am léeg-léeg nga dëgg ñu ne la politique du diine. Loolu am erreur bu mag la, parce que bañ a jël diine def ko ci politique moo waral sàcc bi, bara jël diine teg ko ci politique moo waral bañ a yërëm doomu aadama yi, bara jël diine teg ko ci politique moo waral lu ñu gis fi ci réew mi. Ma jàpp ne initiative bi am nii, yàgg naa gis ay mouvement ci ay parti politique, waaye Modap dafa am innovation bu am solo. Mooy d'habitude da ngay gis ne la mouvement arabisant rek mu yem ci, waaye Modap lu muy tënk mooy yemul ci mbirum arabisant rek, dafa boole njabootu ñëpp ñoo xam ne dañu yëgul ci mbirum daara. Te may wax rek, réew mi ku ko bëgg a développer, mënoo ko développer te jëloo en considération ñu nekk ci daara yi. Loolu en tout cas laa bëggoon pour wax, di wax rek encore une fois, Sénégal benn la. Pastef musulman bi xej na ci, chrétien bi xej na ci, amul problème religion. Réew mi lañ fi nekkal. Encore une fois, nañu fexe ba lu ñu suñu maam yi bàyyee fii, dialogue islamo-chrétien bi ak dëgg buñ comme nu mu tuddee encore, symbiose bu ñu am suñu biir, ñu fexe ba mu law ba faw. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu yéen ñëpp, merci.
Jërëjëf Toussaint Manga. Suñu frère Mansour Sow moom tamit mi ngi ci jotaay bi, ñu ngi koy Lansana Gagny Sakho, bokk na ci ñi fi jiitu di xaar ci ak modestie, nangul sax toog ci présidium bi. Lansana, waa daara ji ñu ngi lay dalal di la jox sa cër ci jotaay bi. Kon nag dañuy jox kàddu gi Cheikh Tahirou Fall mi nga xamante ne moo doon coordonné liggéey bi, doon kilifa ak Modap. Cheikh Tahir, bismillah. Cheikh Tahir, am nga dama sëñ te dagal de ñaata minute.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man mënatuma guddal ndax dama am lu ma sentir. Sentir naa ni sëriñ daara yi toog namm nañu président, bëgg nañoo dégg kàddoom, bëgg nañoo jàmmaarloog moom. Dafa fekk ni liggéey boo ko coordonné ba mu agsi fii, xañ na sax man coordonné wu ma, dama doon présider. Omar Bamba Diop moo doon def liggéey bi ci biir suñ digganteeg parti bi. Man sëñ daara yi laa doon woo, waaye coordination boobu moom la, ñoom la ak bureau bi ma àndal, ñu jox ma cëru mag di ma déglu ci lépp. Kon ñooñu laa njëkk a sant. Laneen li ci des mooy président Ousmane Sonko bi Aboubacar Tine di def seede.
Mbokk yi, ñu ngi ñaan ak dal tuuti rek, kilifa gi jàllale kàddu yi, ñu déglu président Ousmane Sonko doog a dem julli ji. Ku julli ba pare nag, li ma leen doon wax léegi mi ngi fi, waaye nañ leen ñu may ak dal tuuti rek ñu àggale.
Bi Aboubacar Tine di wax, maa ngi koy tooñ ne ko buy boo noppee ñu séddoo àllarba ji, ndax man 1900, defe naa président bu ma jumee nga gàgganti ma, 96, 1996, ñaata at la ci ren bari na, ci laa xamante ak jëmm ji.
Mu nekk élève première année Gaston Berger. Yàlla dogal aaya alxuraan bu mas a jàng mu jaaxal ko, man la koy laaj man mii. Léegi mi ngi may déy ni ma yow tariloo woo mu woon, danga ma doon formé. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ci ñi mën a seede diggante jëmm ji ak alxuraan, man ci laa bokk. Ci ñi mën a seede soppam alxuraan ci laa bokk. Defe naa ni loolu léegi mu jege 30 at yoo xam ne ñi ngi koy ànd. Musuma gis ci moom baneen jikko, musuma gis ci moom ak soppiku. Moo tax ma ni jataay bi keroog bi nga président bi nga déclaré programme Pastef, ci la jataay bi waroon a am. Mais li ko gàllankoor ci yow la, président, nga baal ma ko, parce que saa yu ñu waxee ak yow yaa ñuy wax ni man bëgguma politiser daara, bëgguma politiser daara. Baat boobu ci sa géb sa làmmiñ dégg nañ ko ba tàyyi, ndax wor ma ju rëy joo am ci daara. Tey nag politiser woo daara, mais daara moo ñëw adopté la, adopté sa programme. Daara moo ñëwal boppam parce que yow lañ doon xaar, yow lañ doon xaar ci ñetti yëpp. Falaay damay daaneel sama kàddu ci lu gàtt. La ma bindoon du ma ko wax parce que temps bi jeex na. Bu njëkk bi mooy Sénégal dafa sukkandiku ci injustice, injustice goo.